فزت بظرف الحسنات.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare, di ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Li ngeen di gis nii, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo yebal Serigne Youssou Diop, jëwriñu daayira Hizbut Tarqiyyah ca Thiès, mu ànd ak bokki taalibe yii mu àndal ngir ñu dem siyaare ji sunu bokki taalibe yi nga xam ne dañoo jógoon jëm ci ndigalal Serigne Touba li Cheikh Mountakha Mbacké woote woon ca Touba, muy njàngum xasida. Ñu jaayanteeg Serigne Touba jëm ca, Yàlla dogal ñu wàccub liggéey ci yoon wi. Cheikh Mountakha daal di fay yeble fa saase ba ñu leen di ñaanal, daal di ànd ak ñoom bés ba ak ñaan ya, lépp loo xamante ne waras na ko faa def, Cheikh Mountakha Mbacké def na ko ca ñaan ga. Mu wëlbatikuwaat yebal Serigne Youssou Diop ngir mu dem àndate kook ñoom, ànd ak bokk ya, ànd ak waajur ya, ànd ak waa Thiès. Loolu yi nga xam ne dal na ci sunu kaw, muy sunu bokk yooyu wàccub liggéey, jox ko ay xéwal yu baree bari, Serigne Youssou yóbbaale ko. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla sunu bokk yooyu nga xam ne dañoo jaayanteeg Serigne Touba jëmoon ca ndigal la, yal na leen xasida yi teeru. Sunu bokk yooyu nga xam ne dañoo jaayanteeg Serigne Touba jëmoon ca ndigalal Serigne Mountakha loolu yi, yal na leen Serigne Touba teeru. Ñi ngi ñaan Yàlla Cheikh Mountakha Mbacké yàgg fi lool te wér, ndax lépp lu mës a jóg rek dal ci kaw jullit yi mbaa mu dal ci kaw taalibe yi, ñu mën a doon rek, Cheikh Mountakha jóg na ànd kook ñun ba lu ca metti woon rek dootuñu ko yëg. Kon ñi ngi ñaan Yàlla Cheikh Mountakha Mbacké yàgg fi lool te wér.